Paru ce jeudi matin. Alxames bi, yëglekaay yi li ñu xëyee, ñu ànd ci ak Chérif. Chérif, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur, mbiram politique, Macky Sall ngi ni soxna naata, le pari de la victoire en 2024. Président nag am na lu mu junjee ci mbiram candidature beeg mandat bi, ba tax na kon journal bi daal di koy tënk ne daal ñoom liggéey bi ñu def ak ndimbalal askanaw Sénégal, jàpp na ni dinañ des ci nguur gi ndax moo koy conduire am déet. Nag loolu ab laaj dinañ ci ñëwaat ci gën a yaatu, ndax journaux yu bëri kon xëy nañ ci daal di xëy également ci cour de répression de l'enrichissement illicite ak révision procès bu Karim Wade. Moom sëñ Karim sax mi ngi nii ak koppati bi ci une journal bu L'Observateur. Le coup de poker du dialogue la ko daal di tuddee, ndax démb lañ fa dënk tënk daal mooy procès bi dañ koy amalaat, maanaam mbiram révision. Conséquences yi nag réouverture boobay procès, journal L'Observateur def na ci taxaw seetlu détail yu synthèse commission politique bu dialogue bi, la même chose ci 12 poñ yi daal, daanaka déggoo am na ci, ñeent rek moo am mbiram désaccord ci li nga xamante rek mooy fan lañ jëm ci gars yi. Travaux yi kon dinañ ko jébal président samedi, moom dimanche Macky Sall war naa jàkkaarloog taskatu xabaar yi ngir rek kon ak sénégalais yi ngir wax ak ñoom kon ci lim leen digoon bu dialogue bi weesoo ci tolluwaayu réew mi. Loolu sax moom Macky Sall junj na ko démb comme ni ko L'Observateur daal di waxee. Daal di ñëw également ci dialogue du peuple, F24, muy beneen wàll gi ci opposition beeg ay membres société civile ñëw nañ kon ci syndrome assises nationales yi, application des recommandations issues des travaux en question, ndax assise nationale ba mu amee ña ca bokkoon ne buñ faloo jëfe ko, ban faloo gisuñ daanaka lu bëri loo xamante ni def nañ ko ci wàllu wér-gu-yaram ak li nemmeeku muy ay pénurie anesthésiants yi nga xam ne daal conséquences yi mu am ci patients yi. Ku ne xam ne ni sax gis nga barki démb moo njaay ci hôpital ab Ndar ba ne nañ kon dafa manqué, ba tax na rek ñu ci bëri ngir rek gis nga ko rêve sur soir kon une fois de plus à mes rêves d'enfant yu ni mel daal yoo xamante ni journal bi ñëw na daal di ñëwaat également clé victoire bu Sénégal ci Brésil ak Aliou Cissé.
Enquête lu mu xëyee tey?
Ci ni nañ ko doon waxee muy président Macky Sall, kaddu yi nga xamante yëkkati na ko démb ca ambassade bu France, ambassade bu Sénégal fële ca France ak devant ses militants à Paris, neen daal ñoom dinañ desaat ci pouvoir bi, dinañ maintenir au pouvoir. Moom jiitu réew mi daal di koy wax rek, gis nga ko bi muy rencontre yooyu militant ak tamit kaddu yi nga xamante ni kon yëkkati na ko ne lu yàggul dara kon dina gën a leeral position ca wàll woowu. Daal di ñëwaat également ci li nga xamante ni rek mooy nouveau pacte financier mondial, ndax Macky Sall sax mu ngi foofu ca Paris ngir daal di amal ndaje moom. Gis nga ko Emmanuel Macron ma koy daje ak gone gi di doomu Idriss Déby bi di président bu Tchad, ñoom it ña nga ca.
Le Quotidien la ñuy dem.
Le Quotidien lañ dem ba léegi, daal di ñëw Macky Sall nee na nous maintiendrons au pouvoir en 2024. Ci jamono jooju dialogue beeg révision du procès Karim Wade mi ngi noonu kon le Karim parfait, ah crime parfait, ah dafa mel ni kon loolu daal di ñëwaat rek ak ci li nga xamante ni kon moom mooy taxawaay boobu. Question autour de la date du nouveau jugement, Aminata Touré mi nga xamante ni bokkoon na fi ci nekk ministre de la justice kon ñaawlu na li ni mel. Gis nga ko rek nee na les Sénégalais feront le deuil des 138 milliards de francs CFA que Karim Wade doit au trésor public, ndax loolu la ko cour de répression de l'enrichissement illicite daanoon moo ko jox état bu Sénégal boobu nekk dara daal du ci am. Yenn kaay bi ñëw na également ci li nga xamante ni mooy wàllu politique, F24 seen manifestation yi ñoom ak waa Walfadjri ak Yewwi Askan Wi, préfet bu Dakar daal dina koy tere.
Le Soleil la ñuy dem.
Waaw, Soleil sax ñëw na ci également ci wàllu politique ak li président Macky Sall daal di wax démb ca ambassade bu Sénégal ca France, ça se précise pour 2024. Ñëw rek kon ci li nga xamante ni mooy candidature Macky Sall ba ak yu ni mel, ndax moom président Macky Sall bi militant yi daal xam naa yaram wi tàngoon mu daal di kon xaabaabal xaw ci am lu mu ci junj tuuti cet après-midi. Kon gis nga ko rek dina intervenir ci sommet pour un nouveau pacte financier mondial, muy sommet boo xamante ni kon ay njiitu réew yu bëri daañu ko fekkee fële ca France.
Ñu jàll ci Libération.
Libération également ñëw na ci li nga xamante rek mooy tolluwaay jamono laata kon prédiction Macky Sall ci victoire am kaam en tout cas ci 2024, transfert en espèces yi nga xamante ni ménage yi ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ñu war leen ko jox. Am na ay MP yoo xamante daal gis nga ko débusqué nañ ci lu toll ci 16 milliards de francs CFA. Avocat baa ngi nii Juan Branco ak ñi mu àndal daal gis nga ko dañ dem ca France ak ca CPI ngir rek laaj ay enquête ñu mën ko ubbi fii ci Sénégal. Banque mondiale ak li nga xamante tamit mooy tolluwaay Sénégal wàllu koom daal am na loo xamante wax nañ ko ci. Et puis tamit ñi ngi doon wax Barthélémy Diatta mi fekk ñu daal di koy faat, corps bi nag ñu criblé ko de balle.
Tribune.
Tribune ñëw na ci Karim ak Khalifa Sall yi nga xamante ni éligible, un deal fatal ak dialogue bi nga xamante daal gis nga ko ñu ngi koy amal ci élection yi ba léegi. Population yi ñu ngi avertir kon ñii di les vandales muy pillage ak agression yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci Sénégal.
Walf Quotidien.
Waaw, Macky Sall gis nga ko doon la primeur kon à l'étranger, jëm kon ci déclaration de candidature à Paris, ndax li nga xamante ni junj na ko démb ci kanam ay militants ci la L'Observateur daal di ñëw bu baax a baax. Suspension ligne Dakar Dem Dikk ak bateau Aline Sitoé Diatta, désarroi, incompréhension ci sud bi, loolu la journal bi daal di wax ak li nga xamante ni rek Fa lan toll. Gis nga ko tam, plainte bi nga xamante ni Juan Branco ñi ànd ak Ousmane Sonko ñu ngi ko bëgg a déposé te CPI, ñu ngi ciy visé ay kilifa nag, bokk na ci le ministre de l'Intérieur Macky Sall, le général Moussa Fall yi nga xam ne daal gis nga ils sont dans le viseur en tout cas des plaignants.
Beneen yëglekaay, Les Échos.
Mi ngi ñëw ci li nga xamante ni rek mooy Macky Sall toujours dans un discours clair obscur. Président bi daal dafa mel ni kon mbiram dara leerugu ci. Yenn kaay bi wax na ko, mi ngi woo militants yi ñu daal di mobiliser, liggéey ngir ñoom ñu am victoire. Dina jàkkaarloog askanu Sénégal, wax ak ñoom lu yàggul dara. Moom njiitu réew mi wax na lu ni mel. Et puis tamit rapport de la commission politique bu dialogue bi, Macky Sall, Idrissa Seck, Karim Wade, Khalifa Sall obtiennent gain de cause. Dafa mel ni daal ñoom ku ci nekk sa bopp daal gis nga ko ci li nga xamante ni moom mooy dialogue bi, ci accords yi: 13 accords, 4 désaccords, 2 fortes recommandations, 2 points non traités. Ak candidature bi nga xam ne dana arrivé deuxième à la présidentielle devient chef de l'opposition. Léegi loolu mujj a tënk ci li nga xamante gis nga xale comme Idrissa Seck, loolu la xëccoo ba léegi, nee na moom mooy chef de l'opposition. Xëy na moom wàllu woo moo ko soxal ci lim kontaan ci dialogue bi.
Ginnaaw Les Échos, Bés bi Le Jour.
Candidature ak ñetteelu mandat bi, le pari de Macky, ah ca comme ca Paris la yëkkate yooyu kaddu après message bi. Kon nee na dinañ dem vers la victoire. Message bi nag lan la wundu? Xëy na fi ak dimanche bu dialogue bi weesoo, moom président Macky Sall dina ci ñëwaat. Ci jamono jooju, fin des travaux du dialogue politique, Karim passe Sonko en suspense. Mel ni kon rapport in extenso, journal bi nee na publier na ko ci biir. Et puis Barthélémy Diatta mi nga xamante ne fekk nañ ko ñu enlevé ko, daal di koy faat, ñi ànd ak César Atoute Badiate ñoom ñoo def ñaawteef lu ni mel. Plainte contre le président Macky Sall, Branco saisit la Cour pénale internationale et la France.
Moom jiitu réew mi ci Vox Populi.
De Paris, Macky ajoute kon à la confusion, maanaam daal di lëndëmal xel yi ba léegi ci la président Macky Sall nekk, ndax léttagul gaa yi war a mu firi leen ci candidature am bi nga xamante ni ñi ngi koy jortu ci élection présidentielle. Le président kon évite le jeu, nous rek lay wax, nous ñoom ñan, ñoom ñan la nag. Xëy na yenn kaay bi nee na dina gën a leer ak ñi ko àndal di collecté ay parrain yu ni mel ngir pétition la sax ngir moom mu mën a bokk. Ablaye Dieye mi jiite AIBD nee na collecté na kon 800 000 signatures yoo xamante ni ngir pour Macky Sall mu dem. Dialogue politique bi am na ay points yoo xamante ni gars yi ànd nañ ceeg ñàkk cee ànd. Patate chaude bi mooy mbiram troisième mandat bi nag, gars yi bàyyi noonu ko Conseil constitutionnel bi ne kon nan bàyyi mu àddu. Aminata Touré moom am na lu ko métti trop ci lii di dialogue beeg deal bi nga xamante ni moom la jàpp ni ci la gars yi nekk. Branco plainte ba ca CPI ak préfet bi tere manifestation yi ci jamono ji.
Source A la ñuy dem, Chérif.
Source A ñëw ba léegi rek ci li nga xamante ni mooy Cour de répression de l'enrichissement illicite bi. Gis nga ko, réforme bi, état bi sax ndekete kon amoon ay experts yu mu jëloon ngir rek ñu amal ci benn liggéey. Liggéey boobu nag pare woon na. Xëy na lii ñuy wax ci mbiram révision procès Karim Wade, occasion la rek ñun ñu daal di koy indiwaat ngir kon am ay coppite yoo xam ne dinañ ko def ci boobee kuréel. Conclusion dialogue beeg les rapports, gis nga ko, remis samedi incha Allah, président Macky Sall lañ koy daal di delloo. Moom Macky Sall na gis nga ko, il parle de façon ambiguë, dara leeru ko ci taxawaayam ci élection présidentielle yi.
Le Témoin quotidien moom.
Ñëw na ci conclusion dialogue bi ak 11 points d'accord, deux kon désaccord. Dialogue national bi démb kon la mujj a jeex ci wàllu politique bi en tout cas, ak commission yi nga xamante ni kon ku ci nekk sa taxawaay, journal bi daal na koy def ak gis nga ko. On retient également la révision de l'arrêt de la Cour de répression de l'enrichissement illicite le 25 mars 2015 nañ ko génne woon rek, rendant possible kon li nga xamante ni mooy mbiram recours. Mu mel ni kon gars yi bëgg nañ ko samedi nag bu 13h jotee dinañ ko jox président, ñoom dinañ ko remettre lu ni mel jëm kon ci taxawaay biñ ci taxaw ak conclusion yi.
Sud Quotidien.
Moom ñëw na ci tere gin tere manifestation yi ñu projeté woon par l'opposition ci diggante samedi, ajjuma ak dimanche. Préfet bi kon mi ngi maintenir le blocus sur Dakar ndax dafa jàpp ni ay menaces de trouble à l'ordre public ak yu ni mel moo tax kon mu jël boobee dogal. Yewwi Askan Wi ak plateforme F24, gis nga ko, mortalité moom préfet bi mi ngi leen di confiner. Et puis gone yi waxuñ ci waaye tamit ña ngay def lu am solo muy examen bi, ba tax na ministre de l'Éducation nationale mi ngi leen di nemmeeku.
Sport la ñuy dem ak Record.
Bien sûr, ak but passe décisive contre le Brésil, mi ngi noonu kon moom Habib Diallo, la rédemption la ko daal di tuddee. Ah mel daal bu doon ku demoon la mën nañoo jàpp ni kon moom Habib mii mi ngi dekkiwaat en tout cas ci wàllu football ak rawatina ci équipe nationale. Saison bu am solo bi mu def ca Strasbourg, dafa mel ni feddalu ne ko ci match bi nga xamante ni bërki démb def na ci lu am solo. Et puis Coupe du Sénégal tamit, Casa Sports ak Stade de Mbour, amitié ak yu ni mel daal, gis nga ko ñu ngi def jaloore. Nawetaan yi déroulé normalement. Loolu tamit Malick Sy, secrétaire administratif bu ONCAV, moom moo ko wax. Ca jamono jooju tamit mercato bi, gaa yaa ngay dem fële ca Arabie Saoudite ndax ñaari kii cadre yi ci équipe nationale muy Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly tamit gis nga ko Al Ahli ñoom rek ak ki nga xamante tamit mooy Al Hilal, ku ci nekk daal dafa mel ni pare nga pour rejoindre ci club boobu.
Stade.
La légende Aliou Cissé ñëw na nag ci li nga xamante ni mooy performance inédite à la tête de l'équipe nationale bu football. Moom mi nga xamante ni moom mooy sélectionneur bi à jamais le premier. Dafa mel daal gulet gi moom ci Aliou lañ ko mës a déggee. Deux participations ak Coupe du monde, 4 ans, 4 ans de règne ci li nga xamante ni mooy classement FIFA fii ci Afrique di jiitu, ak tamit succès historique contre le Brésil. Loolu nag moom mii nga xamante ni kon moom mooy El Tactico, comme ni ko gars yi di dàkkantale, mi ngi koy def ci wàllu woowu. Et puis tamit ñëw nañ ci Ismaïla Sarr mi nga xamante ni en mode samba, ndax li mu wan waa Brésil barki Dembo Ndiaye moom doy na waar.
Ñu tëjeeg sunu lamb.
Waaw, muy koo xamante tamit vraiment c'est une grande figure de la lutte sénégalaise, muy Ambroise Sarr, mérite des hommages de la nation. Moom mi nga xamante ni nekkoon na entraîneur bu équipe nationale ci wàllu làmb ji rek diggante 1978 ak 2023, muy loo xamante ni daanaka lu ëpp 40 at moom Ambroise mi def na ko. Dafa mel ni El Hadj Bécaye Mbaye moom moo yëkkati yooyee kàddu. Et puis nekkoon na coach Yékini, Eumeu Sène, Reug Reug, Franc. Il s'est toujours considéré comme un soldat de la nation. 1,2 million, donc son plus gros cachet en tant que lutteur. Moom Ambroise Sarr, ñaanal ko Yàlla mu gëdal fanam.
Amiin, merci beaucoup Chérif. Ba ci kanam ci ñaareelu pàcc bi yëglekaay li ñu xëyee tey jile. Dañuy taxaw mortala ci li ñu gis démb, muy président Macky Sall ba muy daje ak ay.